Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi sunu kilifa sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daara ji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Am mbégte lool nag fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan wu am solo woo xam ne bëgg nañu ko seq ak kilifa gu mag, waxtaane jàmbaar, waxtaane Cheikh Massamba Mbacké incha allah. Nu war cee ànd nag ak sëriñ Muxtada Mbacké, bokk ci ak njabootam di ab sëtam. Moom lañ bëgg a tey waxtaan incha allah ci groupe bi. Xam ngeen ne bisam mi ngi ñëw. Bu ko defee nag nu barkeelu rek ci lenn ci ay jikkoom, ay jaar-jaaram, lu ñu mën a barkeeloo Cheikh Massamba Mbacké. Bu ko defee kon mbokk yi, diñ ko waxee noonu rek, dañuy dugal sunu gan sëriñ Muxtada Mbacké mu dugg si nuyoo ak mbokk yi. Bu ko defee incha allah ñu tàmbali waxtaan wi. Ak Cheikh Muxtada, kon ñoo ngi lay dalal jàmm ci As-Samadiyya, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunuy mbokk, incha allah ñu soog a dikk ak yow nag ci waxtaan wi. Nu war a waxtaane jàmbaar di Cheikh Massamba Mbacké.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci ànd ak yéen jotaay bi nga xamee ne dañ koo jagleel sunu jàmbaar ju tedd ja, suñu yaakaar fii ci àdduna ak fële ca àllaaxira, ak sunu buntu ci Sëriñ Tuuba, di suñu wéeruwaay, di sunu royuwaay, di sunu lépp rek, muy Cheikh Massamba Mbacké. Ñu am mbégte lool nag ci ànd ak yéen ci waxtaan wu demee nii, ndax gaa yu baax yi kat moom, na ko sëñ Moussa ko waxee rek ca marsiya ba mu doon marsiyal Sëriñ Massamba, ndax gaa yu baax yi xam la leen taway leen dana waral seen gaa yu baax yi roy leen. Kon ginnaaw looloo koy waral rek, kon lu mel ni bu amatee na ñu koy ñu ciy def ay jukki, di ci def ay waxtaan, di leen fàttaliku, ndax wa inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmaat, fi ñuy tuddee gaa yu baax yi di leen fàttaliku, foofu la sunu borom di wàcce ay yërmandeem. Te sunu borom it boo xoolee alquraanu karim du ko feesalal, du ko feesal dell ak ay xisas, ay kii, ay xissa, ndax alquran moom niñ ko waxee rek dafa séddlu ko ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ay atte da cee nekk, xaaju ñaareel bi mooy ay waare da cee nekk, xaaju ñetteel bi mooy ay xissa la feesa dell, xissa yoo xam ne day da ci tudd dunduk gaa yu baax yu yàgg ya, tàmbali ko ci yonente ya ak gaa yu baax yi ñëpp rek mu tudd leen ci alxuraan karim. La ko waral du leen da ngir ñu gën cee mën a tirer ay leçon, gën ko cee mën a inspiré, daal di koy bu ko defee daal di koy mën a jëfandikoo, man cee nuro gaa yu baax yooyu, daa ci mën a jëriñ, daa ci mën a gën a jëriñoo, daa ci gën a mën a jëriñoo, daa ci gën a mën a jege ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax dafa waxoon ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, mu ne gaa yu baax yooyu kat seeni qissa ay ibar, maanaam ay njàngat ak ay bienfaits yu pertinent ñoo ci nekk, yoo xam ne ñi koy jëriñoo ñenn rek ñu doon, te mooy borom xel yi.
Ginnaaw noonu demee nag, ñu fàttaliku jëmm ju mel ne Sëriñ Masamba Mbàkke day lu am solo lool, ndax damay faral di wax ne képp koo xam ne am murid la war na koo njukkal, war na ko njukkal lool, war na ko njukkal, ndax li nga xamee ne ci la jaam bi mën a nekk ñu mën koo ràññetle xam ne kii ab jullit la, lool mooy alquranul karim. Te bind na ko sëriñ bi ay yoon yoon. Tey li nga xamee ne mooy patrimoine bi nga xamee ne mooy identifier murid bi, ñu xam ne kii am murid la, loolu mooy xasida yi. Te liggéey ba ci ëpp solo sëriñ Massamba moo ko def ba nit ñi mën koo jëriñoo. Kon ku mel noonu nag di ko xam ne di ci waxtaan day lu am solo lool. Def naa nag mag ñi ñoom xamoon nañ ko lool sax, waaye ñun ndaw ñi nag moom war na jamono ji nekk na ñu koy ñu ci def ay jukki, di ci def ay waxtaan, di ci def ay colloque, di ci def ay séminaire. Boo ko defee di gën di mën a inspirer ndaw ñi, daal leen gën a mën a sensibiliser bañ gën a mën a wommatu xam fan lañ war a teg seen tànk. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Waa kay, ci loolu rek ñu njëkkee ak juddoom, ndax ku baax moom sunu borom da koy waajal, day waajal biiram, daal di waajal biccam, waajal ko laata ak juddoom, waajal ko it gannaaw ak juddoom. Sëñ Masamba sunu borom da ko tànnal ay waajur, waajur yoo xam ne lépp rek day tegtale ne kii kat ku nara amu cër lay doon, ndax sunu borom da lay tànnal waajur, waaye bu la tànnalee waajur it boo góorgóorloo rek mën a àgg fa ñëpp àgg. Moo tax xam naa ci loolu la ñu njëkkee. Sëñ Masamba waajuram bu góor moo di Momar Anta Saly. Momar Anta Saly nekkoon alqaadi, daan atteel Lat Joor Jóob, muy ku ñu xam lool te siiwoon lool ci xam-xam, maanu woon lool, gën amoon dégg lool. Xaadi Momar Anta Sali moom yi moo di waajuru sëriñ Masamba. Jàll noonu ba ci Maam Balla ba àgg ca Maam Maharam. Bu fekkee waajuram bu jigéen moo di soxna Aïsatu Jeey, mooy soxna Isa Jeey, di doom ci Moor Xujja Kumba Joob mi nga xamee ne moo taarif Muqaddamatul Kokkiyu, di muqaddima boo xam ne ci wàllum grammaire la, daal koy réglementé di ci wax yu am solo, nga xamee ne mënees naa jàpp ne moom Mor Xujja Kumba Joob moom mi mooy ki njëkk a taalif ci naxwu fii ci Sénégal, taalif boo xam ne xamees na ko, muy taalif bu yéeme yéeme woo xam ne àgg na ci 300 bayt. Mor Xujja Kumba moom mi doomi Maxtaar Ndumbe la. Maxtaar Ndumbe nag moom xam nañ ko, doomi Samba Xëy Jóob la mu mag ma. Maxtaar Ndumbe Jóob ku nekk xam na ko, ku nekk xam na nag cër bi nga xamee ne Sëñ Tuuba defal na ko ci ak njabootam, ñëpp xam nañ loolu wax dëgg Yàlla, ndax askanu Mbàkke daanaka koo ci xool rek ñu ci bëree bëri foofa la ñuy delloo ji. Kon sëñ Masamba suñ borom tànn na ko waajur yu tedd lool te bokk ci askan yu baax a baax. Bi ci tege it mooy bi muy judd moo ngi gane àdduna ci dëkk boobu ñuy wax Pataar. Pataar dafa nekkoon ci Louga, foofu da sëriñ Masamba gane àdduna. La ko waral nag mooy sëñ Mamour Anta Sali dafa daan ànd ak Lat Joor. Bu Lat Joor daan dem da ko daan yóbbaale. Moo tax bi Lat Joor dikkee Louga dafa daloon Cilmaxa, daal di daggal Momor Anta Sali foofu ci Pataar. Sëñ Momar nekk fa ak gone yi di leen di jàngal, di leen teete, di leen teg ci aw yoon. Bu ko defee nag bu alxamis ak altine jotee mu dem ca foofa ca kër, ca foofa ca Cilmaxa, daal di mën a atteel Lat Joor, daal di wàññeeku waat. Loolu moo waral sëñ Momar Anta Sali nekk fa diir ba mu fa nekkee nag moom ba jóge fa daal di dem Mbàkke Kajoor.
Ba wàcc ab liggéey, ndax moom Lat Joor rek la daan topp. Bi Lat Joor demee Kajoor, mu daal di ko fay fekk, sëñ Maam Mor nekk fa ba ni mu wàccee ab liggéey. Bi mu wàccee ab liggéey rek ci la sëriñ Masamba daal di gën a jamono. Bi mu gën a jamono nag, Sëriñ Tuubaa da caa def lu yéeme yéeme, loo xam ne lu mat a fàttaliku la, lu mat a waxtaane la. Ndax booba sëñ Maam Mor làqu na, ñu jël ko yóbbu ko Déqale, daal di ko fay denc. Ba loola jàllee, sëñ Masamba daal di gën a àdduna. Bi mu gënee àdduna, sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba daal di jógee Mbàkke Kajoor ànd ak Maam Cerno Ibrahima Faati, sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Daam Abdurahman, ñoom la àndal war a jëm Pataar ngir joxe sëriñ Masamba aw tur. Booba sax nettalikat yi sax nee nañu sëriñ Tuubaa ci jamono jooju la def ñaari mbir yoo xam ne yu kiimaane kiimaane la, yoo xam ne mësuñu koo xam ci moom. Bu njëkk ba nag mooy nee nañ dafa jaar ca barab ba ca Déqale ca sëñ Mamor. Nee nañ ñu mbooloo mi mu àndal ña nga ca bicc di ko xaar. Nee nañ ñu génnee ne leen: ah, sëñ Mamor day laa doon laaj kan la bëgg a tuddee doomam ji nga xam ne mooy am caatam, muy sëriñ Masamba. Mu ne ko nañ ko tuddee sëriñ Masamba Anta Ceebo ma nga xamee ne moo ko jàngaloon, nekkoon ab sëriñam. Ndax loolu aada la woon ci mag ñi, dafa nekkoon urfu ku la jàngal ba nga garaate, boo demee ba amul njaboot danga ko tuddee. Ndax sëriñ Tuubaa it bu kenn fàtte ne moom it sëriñ Bamba Sall lañ ko tuddee, moom it nekkoon sëriñam sëriñ Mamour Anta Sali. Sëriñ Masamba mi it sëriñ Masamba Anta Ceebo lañ ko tuddee, moom it nekkoon sëriñab sëriñ Mamour Anta Sali. Bi loolu jàllee ca la sëriñ bi daal di jëm Pataar, waxtu julli jot, amut ndox mu jàppoo, daal di tiim. Nee nañ bis boobu la sëriñ bi njëkk a tiim, ñaari yoon la ko ba sëriñ bi njëkk a tiim, la sëriñ bi njëkk a tiim mooy bis boobu nga xam ne ci la doon jox sëñ Masamba aw tur. Bi ñu demee nag ba àgg daal di koy jox aw tur, daal koy tuddee sëriñ Masamba. Foofu it la ci gën a yéeme nag mooy sëriñ Masamba laata muy gën a jamono, sëriñ Tuubaa def na ca kiimaan, ndax bi sëñ Mamor làqoo bañ toll ci def miraas di séddoo alal ji, sëriñ mag daf ne nañ fi bàyyi cëru góor, nañ fi bàyyi cëru góor. Kon sëriñ mag moom moo njëkk a annoncé ne ki nga xamee ne moom la soxna Isa nara jur, kooku góor la war a doon. Muy yu kiimaane kiimaane yoo xam ne sëriñ bi def na ko ci juddu sëriñ Masamba. Kon loolu ci gàttal rek manees na wax ne mooy juddu sëriñ Masamba. Liñ ci war a jàngee rek mooy nit ku baax warees na ko, nit ku nekk war naa tànnal ay njabootam seeni yaay, daal leen tànnal yaay yu baax a baax, daal leen tànnee ca askan ya nga xamee ne xam nañ leen ci ak mbaax, bu ko defee nag ñu mën a defar àdduna. Kon sëriñ Masamba loolu yi la ko sëriñ Mamour Anta Sali defal. Waaw, bu loolu yeggee nag ñu war a dugg ci njàngam sëriñ Masamba. Moo ngi sëriñ mag bi moo ko dalal alquranul karim, moo ko dalal mu jàngee ci moom ba sori lool. Sëriñ bi doog koy jébbal sëriñ Daam Abdourahman. Mu nees naa wax ne mooy ki nga xam ne moo njëkk ca daara ja, ci daara sëriñ Daam Abdourahman. Fa la nekk nag, farlu ca njàng ma lool sax. Njàng ma nag kenn dana ko ca forcé comme ni ko sëriñ Thierno Gelongal di waxee. Waaye nag foofu sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Qadir dafay wax ne dégg na sëriñ Abdou Qadir mu déggee sëriñ Daam Abdourahman mu ne ko: ah, sëriñ Masamba de ba nekk ca daara ja, xelam de yaatu woon na lool, neexoon na lool, ba àggoon na ci li muy jël, xam naa ne mën naa jël lu ko ëpp, waaye dama ko daan jëlal lu yam ngir bañ suñ borom, ngir bëgg suñ borom daa koy musal ci catu làmmiñu nit ñi ak seeni cati bët, musal ko cat daal moo taxoon mu ko daan jëlal lu yam. Waaye nag sëñ Masamba ca loolu nekk nag ba wattu alxuraan ka ni wattu mu rafet rafet daal di koy bind. Bind na ko moom kase, te it bind na ko bokk kook ay nit, ndax am na ci 10 kaamil yoo xam ne bind na ko daa koy ànd ak sëriñ Mahmoud Fall. Biñ ko bindee ba noppi nag jox ko sëriñ bi, Kaamil yooyu nee nañ ca la sëriñ Mahamadou Fadal ak sëriñ Mahamadou Moustapha ci lañ daan jàngee. Kon ñoom farlu woon nañ ci lool lool ci wàllum njàng alquran karim. Bañ ca jógee nag ca la sëriñ bi daal di koy da mu war a tàmbali njàngum xam-xamam. Ci la ko booleeg sëriñ Maam Cerno mu jàngal ko mboolem sharia, lu aju ci fiq, lu aju ci aqida, ci xam-xam yooyu yi nga xamee ne moom lañ muy noon fii, sëriñ Maam Cerno moo ko jàngal. Waaye nag lépp lu aju ci wàllum xaqliyaat yi, lu mel ne ilmul falak ak ilmul mantiq ak ilmu usul diin, ilmu usul fiqhi ak yu ko nuru yooyu, sëriñ Masamba moo ko jàngee ci sëriñ Mbàkke Buso. Bu fekkee nag lu aju ci wàllum tasawuf, sëriñ moo ko moo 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 ko moo ko moo ko doon defal boppam, moo ko doon defal boppam, moo ko warloon boppam. Ndax nee nañu sax daan na jàng ab téere ba sori ca loolu, sëriñ bi ne ko bàyyi li ci des, mbokk daal di koy àggaleel mbokkam. Kon loolu lañ ciy déggee rek mooy sëriñ Masamba moom am njàngam moom wax dëgg ci loxo sëriñ bi la nekkoon, mu des naa wax. Ndax sëriñ bi daan na leen wax ne leen jàng rek laa leen sant, waaye fekkee nag mokkal geeg wattu geeg sàmm gi loolu moom man la war, danaa ko def insha allahu taala. Kon sëñ Masamba ci tënk rek loolu mooy am njàngam. Am njàng nag bu xasee ba nekk ci yow, li nga war a def mooy daal di sóobu yoonu gaa yu baax ya. Moo tax sëñ Masamba bi mu jàngee ba noppi daal di takk ndiggam, daal di fas yéene sóobu ci yoonu gaa yu baax ya. Bi sëriñ bi jógee ca tukkib géej ga daal di koy da ba dem ci tukkib gànnaar ba, da ko woolu moom ak ñam àndaloon ñëpp, ñu daal di ñëw gànnaar. Bañ fa ñëwee na daan jàng ci naar yi, daan demee ko ñëw, léeg-léeg ñu dem ci naar yi daal di jàng. Waaye nag di ko liggéey nag liggéey bu méttee métti. Gànnaar moom daanaka tarbiya sëriñ Masamba foofu la nekkee, daanaka dundu sëriñ Masamba lépp lépp rek ca gànnaar la nekkee, wax dëgg yàlla. Faloo ko sëriñ mag bi tarbiya, nee nañu sax diir bam fa nekkee di tarbiyawu, tarbiya gi leen sëriñ bi njëkk a def loo mooy bind ay kaamil. Moom sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Mahamadou Fadal, sëriñ Omar Gelongal, ñoom la sëriñ bi doon bindoo ay kaamil. Bind nañ ko lu mat 10 kaamil, bind nañ ko wala 40 kaamil, ma naan 10 kaamil sax, bind nañ ko lu toll 10 kaamil, bind nañ ko. Biñ ko koy bindal nag ñoom dañuy def tey bu kii jëlee li tàmbalee Baqara ba mim soot, bu ëllëgee keneen ka jëloon Baqara daal di jël mim soot, ka jëloon mim soot jël kaaf, nga noonu lañ koy defee ba kaamil bi mat. Waaye nag la ci gën a métti nag mooy daanuñu lekk lekk gu am solo. Nee na sëñ Fallou sax daa wax ne ñoom kat bañ nekkee ca jamono jooju ñu daan bind kaamil ba, sëñ bi daan def saa yu xëyee daa dugg ci biir jox leen ak ngëb ci baraay wala ci dugub bi suuna. Noonu daal la leen ko daan defal. Bu ko defee saa yu xëyee rek jox leen loola, nga xam ne maanaam saaru benn ngëb dong lay doon, nga xam ne buñ ko xasee ba lekk daal di naan ndox, jeex na, ëllëgëti rek lañ koy defaat. Kon mel ne tarbiya ga leen sëñ bi doon defa wa tarbiya gu métte métte la. Ba àgg na ci sax sëñ Masamba moom sax àgg na ci daan liggéey sëriñ bi liggéeyin wu métti métti, ba naar bi sax dikk na ba gis ko, daa dugg ci biir, daan ko sëriñ bi kii ma romb ci bunt bi moom ko xanaa sab jaam la. Ma ne ko ah, kooku de du sama jaam, sama rakk la, waaye daa bëgg a jëriñu rek. Ne sëñ Masamba daana def fu mu gisee naar boobu daal di koy neexal, daal di ko jox dara, daal di koy jox dara ngir baat boobu mu ko wax rek, ndax baat boobu mu ko wax rek, kii xanaa sab jaam la, baat boobu daal moo ko mujj daal di koy soke lool rek, daal di koy touché ba fu mu gisee naar boobu daal di koy neexal. Foofu it am na donga sëriñ Majaw Paxa bu ciy nettali, dama téereetu tur ba, waaye moom sax nee na am nay jamono mu jugee boori Tëngéej, sëñ Majaw Paxa joxoon ko ay addee yoo xam ne da ko waroon a yóbbul sëriñ bi foofa ca Njaare, foofa ca Mauritanie.
Nee na ba mu àggee dafa fekk sëriñ Masamba daal di sol day dara maylus yooyu mu daan sol, takk ndigg la, di soññee ci liggéey bi. Nee na moom mu fekk ko mu toog ne ko ay ca jugal dem ci liggéey ba. Ba fàtt na sax moom dafa dikkoon ne ngir addiya yuñ ko yónni woon mu war a wàññeekuwaat. Waaye danga ci gis ne yàgg naa nekk jëwriñ ba muy nekk Mauritanie rek ca gànnaar, ci la daan takk ndigg la, daan dem ca tool ya. Waaye rek état Mauritanie bi li métti métti bu Jolof bee ko gën a métti, ndax Jolof fa la leen sëriñ bi wooyee daal di leen di xamal li nga xamee ne moom la bëgg ci ñoom. Ndax bi mu leen di woo dafa woo sëriñ Fallu, sëriñ Moussa, sëriñ Masamba ak sëriñ Mor Roqaya Bousso, ne leen fii li fi am kat may sa mag taxul nga jot ci, sëriñ Masamba xam ne moo ko moom, may sa doom taxul nga jot ci, sëriñ Moussa ak sëriñ Fallu xam ne ñoo ko moom, waaye nag may sa nijaay taxul nga jot ci, sëriñ Mor Roqaya Bousso xam ne loolu moo ko moom. Daan leen li fi nekk nag liñ ci jëriñoo mooy jaayante rek moo tax nga jëriñu ci. Nga xam ne kon day mel ne tërbiye gi moo jiitu jaayante gi. Nee na biñ jaayante, bi leen ko sëriñ bi waxee, sëñ Masamba neen lañ ca wax mooy ñun day Mbàkke jëriñu dong lañ bëggoon, ginnaaw wax nga ñu nan la ñu jëriñoo ci yow, kon incha allahu taala danañ jëriñu. Ci la sëriñ Fallu waxoon bayitam yu sew yooya: bi'tu bunuwwatiya bil irada lakum likay ahwa bi xarqil aada. Waaye nag baat yooyu bañ ko waxee dañ koo fonk lool, daal di koy gëm ne ñoom liggéeykat yi Sëriñ Tuubaa lañ war a doon. Ginnaaw bañ jaayante ak moom, ci lañ tàmmee nag di liggéey liggéey bu métti métti boo xam ne kiimaan la, foo ko takk rek weesu na ko. Liggéey bu métti woon lool ba yóbbu woon leen woon ci ñoom, ku ci nekk daal di amoon ay njañ, bopp bi fees dell ak i njañ. Nga xam ne sëriñ bi moo leen woo bis rek ne leen dama leen bëgg a jàngal xayta, dama leen bëgg a jàngal xayta, maanaam mooy civilisation. Dama bëgg léegi ngeen di set, ngeen di set bu baax a baax, bu noppi di watu, bu ko defee ngeen mën am xayta. Nga gis ne sëriñ bi leen waxee loolu ca la leen war a yeewee. Waaye ci loolu it foofu noonu ca Jolof fa la ko sëriñ Tuuba joxe soxna May Jaxate mi nga xam ne mooy yaayu sëriñ Mouhamadul Amin Mbàkke moom sëriñ Masamba di xalifaam bu njëkk, ak sëriñ Abdou Baqi Mbàkke moom sëriñ Masamba. Fa la ko joxe it soxna Jobe Jóob, soxna Jobe Jóob, ndax soxna May Jaxate ma de doomi Xaadi Ma Jaxate, Xaadi Ma Jaxate Kala la woon. Bu fekkee soxna Anta Jobe mi moom sëtu Samba Xayib Jóob mu mag ma la. Soxna Anta Jobe mi doomi Madun Anta Xumba la. Moom dafa nekkoon dëkk boo xam ne ci biir Kokki la. Bi fa sëñ bi jaaree, bi mu jógee Jolof, bi mu jógee Mauritanie dafa jaar doon jëm Jolof, mu daal di ko bendaloon bendal gu rëy rëy. Gannaaw ba nag ci la jël njaboot gi daal ko jébbal. Nga xam ne soxna Anta Diop bi mi nga xam ne moom ci waa barsax yi la bokkoon, moom doomam la. Nga xam ne soxna Jobbe ci boppam nag moom la joxoon sëriñ Masamba, mu amoon ci moom sëriñ Mahmoudan Jobbe. Loolu la ba mu ko jox ci étape boobu la ko joxoon, moo ko joxoon ci Jolof. Bi nga ko joxee ci Jolof nag ba sëriñ Mahmoudan daal di ba sëriñ Masamba daal di fay jóge, sëriñ mag daal di ko yebal Touba. Nga xam ne loolu ci ati 1912 ci la ko yebal Touba. Ñu ko yebalee Touba, sëriñ Masamba nekkoon fa, nekkoon ci Aynu Rahmati, amoon donga yoo xam ne ñoo daan saytu Aynu Rahmati googu, daan root ndox mi di ko jëlee fii ci Touba di ko yóbbu Njaareem, ñoo ko daan yóbbu sëriñ bi. Waaye nag sëriñ Masamba bi mu amee ndigalal sanc Daaru Karim ci 1914, sëriñ bi da ko waat ba mu jege ko, daan na ko Masamba kat xasida yi dañ laa soxla. Ne ko Masamba kat xasida yi dañ laa soxla. Ci la sëriñ Masamba nag daal di tàmbalee liggéey ci xasida yi, nga xam ne sax nee nañu liggéey bi bu ko daan liggéey moom sëriñ Masamba da daan jëlee Dañ sëñ bi daan bind ba noppi, bu bindee daal di koy yónnee sëriñ Masamba fii ci Touba. Sëriñ Masamba daal di koy bindaat, daal di koy maas, daal di koy yónnee waat sëriñ bi. Nga xam ne sëriñ Masamba noonu la ko daan defee. Bi mu demee nag ba kii, sëñ bi daan na ko ñëwal fii ci sama wet nga jege ma, ñëwal fii ci sama wet ci njaareem nga jege ma, ndax kat xasida yi moom dañ lay namm lool rek, wax dëgg Yàlla. Ñaana boo xam ne sax da ko ba ñëw ne ko ah Masamba duggal ci néeg bi rek, xasida yi namm nañ la lool. Nee na ci la sëñ Masamba dugg ci biir nag, tàmbale def ab liggéeyam. Foofu sax dañuy nettali, nee nañu Sëriñ Tuubaa daf ne dafa bëggoon li mu dafa bëggoon ay xalima yoo xam ne jay sun la ñu doon. Ñeene 12,000 la, waaye nee na biñ ko bindal bi xalima daf ne ko xalima yooyu kat sëriñ Ngiij Faal ma ca boori ma ca diggante ma ca boori Paal, sëriñ Ngiij Faal moo war a wut xalima yi. Ci la sëriñ Ngiij Faal dem foofu ca Ngiij, daay dajale dëkk yooyu muy lu mel ne Paal ak dëkk yu ko wër, daan na leen dama bëgg na ngeen wutal sëriñ bi bant xat. Bant xat yooyu nee nañ bi ko sëriñ Ngiij di wut dafa wax taalibe yi ne leen bant xat buñ ciy wut nag, boo ko koy dagg ci yéen na ànd akum njàpp, te bu koy dagg na xool ndax bant xat bi am na borom wala amut borom. Bu fekkee am na borom mu bàyyi ko fa, bu fekkee nag amut borom daal di koy dagg. Ci lañ daggee bant xat yooyu yëpp daal di koy boole mu mat 12,000 bant xat, ci ni ko sëriñ Ceerno Omar Gelongal di nettalee. Nee na biñ jëlee bant ya daal di koy teg ci wago wi, wago wi daal di ko yóbbu ba Louga. Sëriñ ma soxna Jóob daal di génn, daal di jël xat ba daal di koy saytu ba ma sëkk, daal di koy tegaat ca wago wi, daal di koy wéyal, daal di koy yóbbu ko ba Thiès. Ñu ko yóbbee Thiès, mu yóbbu ko ba Tiwaawan bokk. Biñ ko yóbbu ba Tiwaawan, sëriñ Maru Bëggey génn daal di saytu bant xat ya ba ma sëkk, mu daal di koy yónneewaat ca daa koy tegaat ca wago wi, daal di wéy ak bant xat yi ba Khombole. Njëkkee Khombole am na kilifa gu jénnati foofa de, waaye daal al muhim bi mu jénnee it da koo tegaat ca da koo tegaat ca wago wa, daal di wéy ak moom yóbbu ko ba Njaareem. Bi ñu ko indee Njaareem nag, nee nañ Cheikh Ibra Fall moo doon wàcce bant xat ba. Sëñ Issa Diène doon na ko ci jàppale, waaye Cheikh Ibra Fall moo ko doon wàcce, moo ko njabootam. Buñ ko wàccee nag ba dugal ko ci nekk, bañ koy dugal, ka doon saytu bant xat ya mooy sëriñ Balla Faali Jang, moo doon saytu bant xat ya, moo ko doon saytu. Waaye daal fi nga xamee ne sëriñ bi moom sëriñ Masamba taxoon mu doon wut bant xat yooyu yëpp, dafa ne sëriñ Masamba fii kat xalima gu ma ci bindee rek yaa koy sot. Ci la sëriñ Masamba sot bant xat ya, sot ko sot bant xat yi bëree bëri, nga xam ne bant xat yooyu sax nee nañ bi sëriñ bi làqoo ñuy xool la sëriñ Masamba sot foofa, nee nañ mat àgg na ci 12,000 bant xat mat na ko. Ñenn ñi ne jay sun, waaye mel na ni 12,000 yi moo gën a wér ci ay nettali. Waaye daal la ci gën a yéeme nag mooy sëriñ bi bim laata muy làqu dafa woo sëñ Masamba, daal di indi daaja nga xamee ne ca la sëñ Masamba daan bindee, indi bant xat ya nga xamee ne moo ko sotoon ak feuille lépp, daal di koy teg ci kanam ne ko ah bu yomal xiyaamate day daa ji dana teew, bant xat yi danañ teew, sa jëmm ji dana teew, waaye bu baax da nga xam ne ñoom de mën nañ seede ci yow. Ne ko bant xat yi kat xam nga fa mu jógee ba egsi fii mu egsi lépp xam nga ko, waaye nag na la leer na yaa ko sot, na la leer na yaa ko sot. Nga gis ne loolu ab cër la boo xam ne suñ borom moo ko defaloon sëriñ Masamba ci sëriñ bi. Moo tax sëriñ Masamba dafa naqaree waxtaane. Bu fekkee ci wàllum sufiyanke nii waxtaane dañ ko fixé woon, waaye buñ ko fixé woon nii moom ci lay gën a leer. Buñ ko fixé woon nii ne sëñ Masamba ak nangam, sëñ Masamba ak nangam, ci lañ ci gën a mën a wax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag fekkee ci wàllum sufiyanke ak wàll gi mu nekk al aarif billahi, loolu moom wax dëgg moom bu ñu ko doon wax fi moom xëju fi, moom xëju ci am nopp, xëju ci am nopp.
Kon daal sëñ Massamba moom sëñ bi moo ko dalal, ci sëñ bi moo ko yar, njabootu sëriñ bi ko jàngal, sëriñ bi moo ko sant ab liggéey ci xasida yi. Waaw, sëñ bi liggéey boobu mu ko sant ko ci xasida yi da ko yaataloon lool ba tax sax sëñ Massamba néewaana daal nga daan gis lu mel noonu daal ci mu daje ci nit, ndax bi mu ko sante dafa wut mbooloo moo xam ne ñoo koy jàng, nga xam ne sëñ Buuba Faal nga xam ne dongab sëñ Daru Asan la, nga xam ne ci tukki yi mu daan def la demoon ba gis ko fenn daal di ko indi sëriñ bi, ak sëñ Mayib nga xam ne ak waa kuréel ba ñëpp rek, nga xam ne ñooñu sëñ Massamba moo leen di doon indi bañ mujj nekk ab kuréel bu ma sëkk. Noonu ñu tàmbale jàngal sëriñ bi. Nga gis ne kuréel ba kon farlu woon na ci xasida yi ba moo ko njëkk wutal ab kuréel boo xam ne ñoo ko jàngal. Waaye nag farlu ci xasida yi ba moo ko daan bind, nga xam ne dafa wutal dafa nga xam ne moo ko daan bindal ci loxol boppam la ko daan bindee. Waaye nag wut beneen équipe boo xam ne ñoom ñoo ko daan defal ay dessin yi ba léegi ñoo ngi fi. Waaw, nga xam ne yooyu yëpp rek da caa farlu woon wut kuréel yoo xam ne ñoo koy defal. Kon daal wax dëgg Yàlla moom liggéey yi ko sëriñ bi santoon yëpp rek taxaw na ca, te ba ca gën a yéeme nag mooy xasida yooyu. Bi ci tegee mooy sëriñ bi da ko joxoon ndigalal yaatal wooteeb sëriñ bi, yaatal ab wooteem. Xam nga wooteeb sëriñ bi moom daanaka mënees naa wax ne ci ñetti étape la. Étape bu njëkk ba Cheikh Ibra Fall la woon, te mooy ba jamonoy Mbàkke, jamonoy Tuubaa gu njëkk ga, ba sëriñ bi di bëgg a dem ci tukkub géej ga. Daanaka woote boobu moom da ko gën a tasaare Cheikh Ibra Fall la. Waaye nag wooteem ñaareel ba ci jamono njaareem da ko gën a tasaare, loolu sëriñ Massamba la. Sëriñ Massamba moo dugg ci àll bi, ruq bu nekk dugg na fa. Yéen sax boo doon dem ci dëkk yi nga xam ne dem na fa sax, boo kuy tukki nii da nga ko xam. Ngay dem fenn ñu ne fii sëriñ Massamba masa fee ñëw, masa fee def nangam ak nangam yu kii waane kii waane la ci nettali. Waaw, kon nga xam ne moom daal liggéey bi ko sëriñ bi santoon moom taxaw na ci ba mu sëkk. Nga xam ne daan na jóge fii dem ba Tamba, te jamono jo dem Tamba jafe na. Daan fi jógee di dem ba Dakaaru, ba dem ba Ndar, dem ba Jolof, dem ba biir Saloum. Saloum moom da ko mokke ak Njàmbur. Daanaka moom daal bayu fenn ci réew fu nekk dem na fa. Te la ko waral nag mooy ngir la ko waral lenn rek la, mooy daal di xiirtal nit ñi ci sëriñ bi, daal leen di mën a gindi, mën leen a teg ci aw yoon. Ba tax sax ci tukki yooyu muy def, bari na ci dëkk yoo xam ne moo ko sanc, dëkk yoo xam ne moo joxe ndigal ñu sanc ko bokk. Bari na ci dëkk yoo xam ne boo ko doon buñ ko doon lim fii du fi xaj, dëkk yu bëree bëri yoo xam ne moo joxe ndigal ñu sanc ko. Kon loolu lépp li mu waral mooy la ko Sëriñ Tuubaa santoon ci yaatal woote yi def na ko. Surtout boo demee biir Saloum da nga fay gis dëkk yu bëree bëri yoo xam ne ci ndigalam lañ ko sancee, waaw, yu bëree bëri. Kon loolu daal li muy firndeel rek mooy la ko sëriñ bi dénkoon, la ko sëriñ bi taxawloo, taxaw na ca ba ma sëkk, ba dara manqué wu ca, dara wàññeeku wu ca. Waaw, léegi nag jikkoom yu rafet, ay jikkoom lépp yu rafet la te kenn mënu koo tudd ba mu jeex. Ba ca jiitu rek mooy ku tabel woon lool sax, wax dëgg Yàlla. Daanaka moom sëñ Massamba moom buñ nee tabe moom mooy dëkk ba tabe moom bu fekkoon fu ñuy nekk la daal, mayees naa wax ne sëñ Massamba mooy dëkku tabe. Loo xam daal wax dëgg dafa mel noon ne kar riyaaxil mursala, mooy ngelaw loolu nga xam ne day riddee ko rek bu dikk di tubaarkàlla di ànd ak di dikk ak doole. Sëñ Massamba noonu la meloon ci ak tab la woon lool sax, wax dëgg Yàlla. Ndax nee nañu dañ ko daan wax ne ko ah yow de xawma lu tax doo sol mbubb moo xam ne day am loxo, day am poche. Mu ne leen ah man de danga xam ne su ma yoree mbubb mu am poche, su ma ca defee dara jamono ju nekk sama xel mi ca poche ca loola lay dem, waaye du dem ca borom ba, du dem ca borom ba. Moo tax daanu ko sol, wax dëgg Yàlla. Bi ci tege it na ci boo xam ne Baye Youssou moo ko doon nettali, sëñ Youssou Ndaw ku miin njabootu sëñ Massamba mi dana ko miin, te it bokkoon na ci kuréel bi, bokkoon na it ci ñi daan nodd ci jumaa ju mag ji jamono ji muy dund.
Sëñ Yuusu moom daa nettali ne sëñ Masamba mas na koo tayle ci am naar foofu ca Njaaréem. Nee na booba sëñ Masamba daa am lu ko sëñ bi santoon, mu waroon koo def, te tool yi nag wàccoon na ba dara desatu fa, mu daal di jël Baay Yuusu daal di koy tayle ci am naar. Sëñ Masamba naar bi daal di koy jox, daal di koy lebal la mu koy lebal, mu daal dem daal di ko jox sëriñ bi. Nga gis ne sëñ Masamba moom jaraloon na ko, maanaam sëriñ bi jaraloon na ko lépp rek, wax dëgg Yàlla, ba ci ak tab, ba ci tabe ci bakkan. Wal juudu bi nafsi aqsa xaayatil juudi, tabe ci bakkan daal mooy tabe gi nga xam ne moo gën a màgg ci tabe yi. Bi ci tege it am na ci yu ci nettali yu bari bari yoo xam ne kenn mënu ko takk, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko takk, ndax daanaka bëri na ci kaamil yoo xam ne bu daan ñëw sëñ bi dañ daan yebal ci sëriñ Masamba, bu ko defee sëriñ Masamba daan yëkkat dara daal liñ koy jox, daan yëkkat dara daal liñ koy jox. Loolu moom mënees na cee jox firnde yu bëree bëri. Bi ci tege it mooy sëñ Masamba ku woyofoon la, woyofoon la lool, ku fase woon gannaaw àdduna la, ku fase woon àdduna la, ku ko wanoon gannaaw la. La ca firnde mooy bu daan tëdd, daanu tëdd ci kaw, daan tëdd ci kaw mballaa, ci suuf rek la daan tëdd. Fonk wird lool, wax dëgg Yàlla. Te fu mu daan dem it ak fu mu mën di doon ci biir jàkka ja lay dal, doon mës a dal ci ay taax, daanaka fu mu daan dem rek ca jàkka ja lay dal. Waaw, amuk taalibe lool, wax dëgg Yàlla. Taalibe gi moom daanaka kenn mënu koo jeexal daal, kenn mënu ko tudd ci ab jotaay, kenn mënu ko tudd ci ab jotaay, ndax booba moom dafa kii, ndax booba am na kuy nettali ku ñu tuddee, am na ku ñu daan wax Baay Jóob Moxtaar. Baay Jóob Moxtaar moom daa mel ne ku miin jotaayu kilifa yi daan na ko gis, daan na ko xam lool. Ku mel ne jotaay Sëñ Abdu Lahat wala jotaay Sëñ Abdu Xaadir, ku miin jotaay daan na ko gis, ku ñu naan Baay Jóob Moxtaar. Baay Jóob Moxtaar moom yi daan wax ne moom day am na jamono mu nekk gone toll ci jàng nag, waaye daan wëndeelu rek, léeg-léeg mu dikk ci Sëñ Masamba, léeg-léeg mu dem ci Maam Cheikh Anta. Fu nekk daal am na fa sa bàjjen boo xam ne daal moo koy topp, am na fa bàjjen boo xam ne daal moo koy toppatoo daal, bàjjenam boo xam ne moo koy toppatoo. Waaw, bu ko neex, bu ko Yàlla xiiree mu dikk nekk si Masamba, bu ko Yàlla xiiree mu dem Daaru Salaam ci Maam Cheikh Anta. Nee na mu dem fa daal di fay nekk ca lool daal di ci yàgg lool, wax dëgg Yàlla. Nee na bis nag sëñ Masamba doon dem ci sëriñ mag bi daal di koy yóbbaale. Nee na bi ñu ko yóbbee, nee na daal man sëñ Masamba dong laa jàpp ne mooy ëpp sëriñ. Moom Baye Diop Moxtaar moom loolu lay wax. Nee na daal bi sëñ Masamba dikkee ci kër sëñ mag bi, bi mu tijjee bunt bi, bi mu tijjee kees, bunt bi, buntu kees gi sëñ gi mag bi nekk rek, nee na dafa jël kol ga daal di koy dindi ba mu set wicc, daal di koy takk ci ndigg li, daal di àgg suuf, di raam, di raam, di raam, di raam, di raam, di raam ba egsi ci sëriñ bi, daal di koy nuyu. Ba noppi nag daal di sëgg, wàcce ay bëtam, daal di jot am loosam. Nee na daal dama jàppoon ne sëñ Masamba rek ëpp sëriñ, waaye keroog daal laa xam ne ndeke sëñ Masamba daal ko amu taalibe la, wax dëgg Yàlla. Nee na ci la ko sëriñ bi woo, daan na ko kii nga àndal mooy kan, mu wax ko ko, mu ne ko ndax moo ngi jàng, mu ne ko ah moom day jàngul moom daana moom daal bu ko ci Yàlla xiiree daal mu dikk sama kër, bu ko ci Yàlla xiiree mu dem ci kër Maam Cheikh Anta. Jëlee sëñ bi ne ko ah kon nañ ko waajal mu jàng. La ko booleeg Sëriñ Modou Awa Ndiaye nga xam ne ci ñi daan jàngale sëriñ bi ci ñoom la bokk. Waaye daal liñ ciy dégg rek mooy ku woyofoon la lool, amoon taalibe lool, wegoon sëriñ bi lool, waaye nag xamoon ko lool, wax dëgg Yàlla. Xam gi moom daanaka foo ko takk rek weesu na ko. Am na ci yoo xam ne moom daa xajul ci penc, am na ci yoo xam ne xajul ci penc, moo tax di ko wax daanaka du ko mate. Waaye daal ko xamoon sëriñ bi la lool, wax dëgg Yàlla, xamoon na ko lool sax, wax dëgg Yàlla, déggoon ko lool. Waaw, Kon sëñ Massamba daal ay jikkoom moom kenn mënu koo jeel, kenn mënu koo jeel. Ku tabe la woon loolu, wax dëgg Yàlla, amaloon njariñ mboolem kilifa yi fi nekkoon yëpp rek, ku ci nekk rek amal na ko njariñ. Bi ci loolu nag mooy li Sëñ Fall doon wax rek: tulfi ufaata jamian xinda maxdarihi la farqa bayna dawi lqurba wa man shaxatu, ka an di wax ne ka anna haazal wara fi kaffihi dabatu. Nga xam ne Sëñ Massamba daan joxe di joxe di joxe ba mujj nit ñi bëri lool ci moom. Nga xam ne booy xool demee ne suñ borom dafa jël nit ñëpp rek daal di koy teg ci loxo Sëriñ Massamba. Bu ko defee mu leen di njariñ ci njariñal biir ak njariñal biti. Waaw, tubaarkàlla. Bi ci tege it ku nangoon a jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla nangoon na ko lool. La cay firnde nag mooy lay firnde ci jaamu Yàlla mooy lim daan jàng alquraanu karim, ak subax la daan jàng alquraanu karim. Subax boobu yi dafa xëy bis ñëwoon ci sëriñ bi, daal di fa dajeeg sëriñ Omar Gelongal. Sëriñ bi ne leen: waaw, ana noo leen def ak alxuraan? Ñu ne ko: ah, ñun dey subax ba ñu joxoon ñu ko daan jàng ne ñoo ngi koy ñoo nga ca ba léegi di ko jàng. Mu ne leen: léegi dama bëgg ngeen bàyyi ko, dama bëgg nag bis bu Yàlla sàkk rek ngeen jàng kaamil bi, daal di koy wàcce, ngeen wàcce kaamil bi. Bis bu Yàlla sàkk rek ngeen wàcce kaamil bi. Ci lañ tàmbee nag ca loolu nag duñu yendal, duñ fanaanal, balaa ñoo am jàmm rek force kaamil daal di wàcc, ñu daal am jàmm. Waaye nag ci loolu it ci la sëñ Massamba it nekk yàgg ca lool, ba tax sax guddi gi daraan jaam boromam, daan def naafila xiyaamul lay da ko daan def. Bu ko daan def daanaka 10 rakka la, 20 rakka la ko daan def, daan ci wàcce kaamil bi, nga xam ne bëccëg gi da koy wàcce, guddi gi mu daal di koy wàcce. Kon mu nekk lu yéeme loo xam ne da ngay def ne maanaam ab jaam mënu ko def ci mënu koo def wala xëyu ci ak dundam, waaye day dund gu Yàlla barkeel moom noonu rek lay mën a demee. Ndax Yàlla dafa sàkk ay xéewal yoo xam ne doo ko sàkkal ay jaamam, te bëgg na jamono ju nekk jaam balaa moo ca àgg daal def effort, daal di def mandarga moo xam ne day tegtale, mandarga moo xam ne day tegtale ne kii kat moo ngi góorgóorlu. Boo ko defee lam yëllool ci ay may ak lam yëllool ci ay maqaamaat, suñu borom daal di ko koy mën a jox. Ndax wala budda qabla sahdi min ibiri naxli, balaa ngaa dem ca nemm lem ga di wutum lem, force nga daal di jël sa jum daal di koy taal ca nemm lem ga ba tàkk-tàkk ba tàkk ba dàq yemb yi ngay doo di mën a jël lem. Waaye lu baax moom balaa nga ko mën a moom force nga sonn. Kon loolu daal mooy li nga xamee ne moo poussé woon sëriñ Massamba ba coono bi mu daan sonn lépp mu daan ko def ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, ak ngir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak ngir jëmmi sëriñ bi. Waaye sëñ Massamba yi nekkoon koo xam ne ku yaatoon ay relation la, maanaam ay digganteem, diggante yi mu amal, yi mu amoon ak kilifa yi nekkoon diggante yu yaa lool te bari lool wax dëgg Yàlla, te nekk diggante yu rafet rafet. La cay firnde mooy njabootuk sëriñ bi, bi fi sëriñ bi jógee daanaka daanu jóge ci ñoom. Jamono ji nekk rek ma nga ca kër kenn ca ñoom, léeg-léeg ma nga ca Maam Cerno borom daaru, léeg-léeg ma nga ci sëriñ Afe, léeg-léeg ma nga ca Sidi Moxtaar, léeg-léeg ma nga ca sëriñ Balla Coro. Daanaka moom daanu neenal fenn fu nekk la daan dem, daan ko dundal bu baax a baax. Gis ne sax dañuy nettali sëñ Abdu Baaxi moom ko nettali, sëñ Abdu Baaxi moom sëriñ Xaas, nee na bi sëriñ Afe làqoo, sëriñ Massamba dikk na ca këram, am fa dikk na foofa ca kër sëriñ Afe ca Njaareem, am fa 8 fan ngir di nemmi ko njabar gi, di leen gën a mën a tete, daal leen gën a mën a xamal yoon yi fi ñu war a teg seen tànk. Nee na bi nee na saa yu xëyee rek daan dikk ci moom, ne ko: ah, tey moom ban ñam nga bëgg ñu defar ko? Sëñ Massamba ne ko xëyru taam, xëyru taam, xëyru taam nag moom ku ci bëgg ay leeral day jokkoo ak ñun.
Nga xam ne daal jamono ju nekk daal noonu la daan dundee. Waaw, ba ci sax bi bu daan dem Daaru Muxti, daanaka balaa moo gis borom daaru da daan dem ca penc ba, lépp lu fa nekk ci lu fa warta nekk rek mu daal di koy dindi ba mu set wecc, daal di ànd ak mbooloo mi jàng xasida, njàng mu neex a neex te am kattan lool, tubarkalla, tege ci aw yoon. Bu ko defee nag doo di mën a gis sëñ bi, suñ Maam Cerno. Waaye daal loolu daal moom ñooñu ñëpp la ko amaloon, wax dëgg Yàlla. Bi ci tege it moom yëmutoon ci loolu sax, waaye da ko gënoon a yaatal, daal di koy gën a universalité ba ñi nga xamee ne bokkuñu aw yoon sax, noonu la ko amalante woon ak ñoom, noonu la ko amalante woon ak Baye Niass, daana jëflante ci yu bëree bëri sax, noonu la ko amalante woon, noonu la ko amalante woon ak Sëñ Babacar Sy, daan jëflante ñoom ñaar, daan jëflante ci lu bëree bëri sax, wax dëgg Yàlla. Waaye noonu la ko amalante woon waa Canaba yi, ku nekk rek sëñ Massamba moo amalante woon na ko, amalante woon na ak ñoom ay kóllëre yu yaato yaatu yoo xam ne la ko waral lépp rek mooy yar bi sëriñ bi def ci moom ak xam-xam bi def ci moom ak mbaax geeg laabir gi moo taxoon ñoom ñu bëgg doon ko seen bopp, daal di koy fonk lool. Sëñ Massamba it noonu daal la dundee, wax dëgg Yàlla. Moo ngi judd ci atum moomu ci Assasine, ñenn ñi ne Sosine, daal làqu ci onay Sosine, ci la sëñ Massamba làqu dëppoo ak bisu alxamis. Waaye daa xam naa sëñ Massamba daal ak dundam moom kenn mënu koo jeexal nii ci bis. Waaye xam naa daal li ci tedd mooy bu ëllëgee bu ñuy def waxtaan yu mel nii, ñu daal di ko préciser daal sëñ Massamba ak nangam, bu ko defee ñu mën caa xóotal lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax sëñ Massamba ay thématique la daal, maanaam ay kii la, ay dimension yu wuute la daal. Waaw, moom boo dikkee ci dimension, dégg nga, scientifique da caa fees a dell, spirituel da caa fees a dell, ak taalibe da caa fees a dell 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 dell, yu bëree bëri daal. Moom buñ ko doon jukki noonu di ko waxtaanee mooy amal solo, surtout sax thèmes yi nga xamee ne léegi sax nit ñi moom xamul leen ca dugal, waaye da nga gis ne day mel ne ak ñàkk a xam la, ndax léeg-léeg da nga gis koo xam ne day mel ne day xaw am sikk sàkk ci liggéey bi sëñ Massamba daan defe xasida yi. Waaye nag mu nekk loo xam ne lu wér la, loo xam ne moom maanaam muttafaqun alayhi la, maanaam xadis la boo xam ne saxiix muttafaqun alayhi la. Waaye nag jamono nag buy ñëw ñu taxawal yu mel nii di ci fàttaliku gaa yu baax, dana tax ñu dem ba gën a mën a xam ñoom ñooy ñan ak liñ leen di waxalit ak wéram fan la toll. Loolu des na ko mën a xam bu baax a baax. Waaye daal sëñ Massamba daal moo ngi noonu, bëri woon njëriñ lool. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari way na ko daal di koy seedeel loolu: faaqal afaadil ahlal juudi wal karami Massamba Mbakke kasirul ali wal xikami. Daa cee teg daane: in kaana asxara ixwaanil xadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Loolu la sëñ Massamba, loolu la sëñ Ibrahima Diop al-Mashari wax. Sëñ Fàllu it daal di wax na lu mel noonu, moom it doon nañ ko tudd léegi. Sëñ Ibrahima, sëñ Abdou Karim Touré moom it lu mel noonu wax na ko ci sëriñ Massamba. Sëñ Mawlaay Bousso it lu mel noonu def na ko ci sëñ Massamba. Sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana moom it lu mel noonu def na ko ci sëñ Massamba. Maanaam sëñ Massamba daal ku nekk def na ci moom ay marasi, def ci moom ay tagg yu yéeme yéeme, yu kiimaane kiimaane. Moom it def na lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla. Def na téere yu bëree bëri, def na maanaam yu bëree bëri yoo xam ne mees na ca jëriñoo, ndax téere boobu dina faat al miskiya, ñu mën cee jëriñoo, ñu mën koo jëriñoo ba ñoom Souhaïbou Thiaw daal di koy taxqiq ba nit ñi di ko mën a liir bu baax a baax. Téere boobu mbindum sëriñ Massamba la woon, cosaan la, ndax sëriñ Massamba sax bi ñu koy bind, bu kenn buñ fàttane ci jamonoy sëriñ bi la. Waaw, ndax boobu sëriñ Massamba mooy dund sëriñ bi, xam sëriñ bi lool ba noppi nag ànd ak loolu it muy gëstu ci sëriñ bi moom it muy nekk lu kiimaane kiimaane. Waaye nag ci loolu it ci la bindee Mawaahibul Xadim, di téere bu yéeme boo xam ne ci wàllum tawassul la ci sëriñ bi ak di tagg sëriñ bi, di wax ay melokaanam. Bi ci tege it Wasaaya yi nga xamee ne sëñ bi daan na ko joxe, muy ay ndigal ak baat yu am solo yoo xam ne sëñ bi da ko daan tënk ngir mën cee sensibiliser nit ñi, mën leen cee jàngal. Sëñ Massamba da cee karmat lu bëri bëri, daal di koy bind ba moo ngi fi nekk yu bëri bëri yoo xam ne bu wutoon moom amaana duñ ca mën a jëriñu. Waaye daal li ñu war a xam rek mooy bu fekkee wàllum riwaayaat yooyu moom bëri nañ lool, waaye wax dëgg Yàlla ñi ko Sëñ Moussa Abdou Khadir di waxee rek, Sëñ Massamba moom moo ca gënoon a wérle ay riwaaya, ay nettalim daal bokk na ci nettali nga xam ne moo gën a wér ci ay nettali. Xam naa daal dañuy tënk foofu kàddu yi rek te xam ne yëf yi waajal gi dafa xaw a des. Xam ne yëf yi it wax dëgg waajaluñu ko, dañ doon def noonu rek lu teew sunu kanam ñu daal di koy joxe, te dañoo préciser wut ci ab sujet bañ mën koo traité comme niñ ko bëggee. Di wàcc foofu kàddu yi rek di jéggalu bu baax a baax ci lépp loo xam ne rot na fi nekk njuumte, ngeen jéggal ñu ko bu baax ci lépp loo xam ne rot na fi nekk kàddu yiw, suñu borom daan ñu koy defal ngëneel, defal ñu ko jaam Yàlla gu nangu, ñu mën ko jëriñoo yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Murtada, waxtaan wi am na solo lool. Dañu daa bàyyi woon rek tubaarkàlla nga ñëw nu mu gën a yaatoo ci waxtaan wi. Daanaka sax jërul woon ñuy ñëw di xàll ay yoon, ndax yoon yi nga xam ne bëggoon nañu ko xàll yépp, alhamdulillahi rabbil alamin, ñëw nga jaar ci. Mel ne kon ni ñu bëggee woon jotaay gis nañ ci lu kawe sunu njort. Donte nag waxtaan ci Sëñ Massamba moom mënee su cee waxtaan tey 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 ci guddi tey gi, poñ yi ñu bëgg yépp a waxtaane ñu dugg ci, ndax moom ak dundam yàgg na foo xam ne dañuy barkeelu rek ci liñ ci man suñ kamte lay kàttan. Noo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax ci la sant. Xam naa kon bu jëwriñ yaatalee waxtaan wi incha allah yeneen mbokk yi danañu ñëw indaale seen yeneen i barkeelu ci ay Cheikh Massamba Mbacké.